Waaw, jërëjëf. Laaj bi nga laaj de. D'abord fi nga xaw a joxoñ noonu. Loolu mën nañ ko xalaat pour maam ndax dafay wut wàllu. Mën nañu xalaat évidemment muy wut wàllu. Parce que Mame Boye Diao de, en tout cas li ñu ko tudd ci affaire foncière, parce que moo doon directeur domaine. Dafa bëri woon ci nguuru Macky Sall. Te suufu Sénégal moom, depuis ay at a ngi nii ñu ngi koy sàcc. Mais li ma jaaxal, Ousmane Sonko ci boppam moo taxaw ñaa gis ci Casamance ci jamonoy local yi. Mu joxoñ baaraamu tuuma Mame Boye Diao ci 100 terrain ci ay lotissement yi fa amoon. Mame Boye Diao doon nañ ko tudd ci coowal suufu Géejawaay bi, xam nga. Loolu leerul ba tey. Mais man bettuma, parce que man Thierno Diop, ko xool sama page Facebook, déjà le 28 août maa ngi bind benn article tuddee ko « Le silence suspect de Mame Boye Diao ». Loolu 28 août bii kese la, defe naa daanaka mat na weer bi ma ko bindee, parce que boobu am na lu ma yëgoon daal. Ñoo xam ne Mame Boye Diao wax na ak ñoom, ñu wax ak man. Maam bon, am na daal loo xam ne for naa ko.
For nga ko.
Waaw, moo tax lii bettu ma. Mais lu doy waar la, lu doy waar la. Léegi beneen problématique muy posé mooy affaire foncier bu Ousmane Sonko ak suuf, Ousmane Sonko ak waa domaine. Parce que Ousmane Sonko, damay renvoyer Sénégalais yi ci benn interview bu Mame Boye Diao, kii Mamour Diallo.
Mamour Diallo.
Defoon na ci L'Observateur en janvier 2019 déjà. Mais daf ko doon accusé yoo xam ne nii damaa bëgg Ousmane Sonko léegi-léegi tey, bu fekkente ne parquet financier ñoo xaw ma pôle judiciaire et financier. Am na ay candidats léegi-léegi. Dañoo war a woo léegi-léegi Ousmane Sonko. Woo Mame Boye Diao, woo Mamour Diallo. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mamour Diallo kat nee na Ousmane Sonko am na ay terrain agricole yu ko kii joxoon, nu mu tuddati, Tahibou Ndiaye, ay terrain agricole.
Ah oui.
Yoo xam ne ay hectares la. Nee na mu fekk si ko ne ko yaa ma ñu dem ba si yàgg terrain bi am litige. Mu fekk Mamour Diallo bu nekk receveur des domaines, mu ne kon il faut nga am ci pexe, kooku ne ko mënuma ko. Beneen problème bi mooy toog na ba si yàgg, Mamour Diallo nekk directeur des domaines, nee na Mamour mooy wax ba tey de, du samay wax. Nee na Ousmane Sonko ñëw ne ko dafa gis benn terrain boo xam ne dafa bëgg a def foofu siège u Pastef. Mamour nee na bi mu bañee la commencé am problème ak Ousmane Sonko. Léegi problème suufu Sénégal bi, Mamour Diallo moomu ko, Mame Boye Diao moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko, Diomaye Faye moomu ko. Léegi pôle judiciaire et financier boobu, loolu lépp dafa ci war a ubbi enquête, parce que li Mamour Diallo wax, dañoo war a woo Mamour Diallo, toog teg Ousmane Sonko, déglu leen ñoom ñëpp, ñu xam fan la moo ci xew. Sinon loolu mooy jox légitimité question bi nga posé, ndax du Mame Boye Diao dafay wuti fu mu làqatu.
Te bu fekkee ni toutefois Mamadou Fofana dafay wuti fu muy làqatoo, ma delluwaat ci artu bi Ousmane Sonko artu woon ne fii amul luñ fi séddale, ndax alalu Sénégal, askanu Sénégal ñoo ko moom. Ndax bu fekkee ni rejoindre na la coalition après les législatives, ma bu fekkee ni dañu koy topp quand même, ndax du am protection?
Oui, mais xam nga, d'abord lu nit ñi li nga xam ne moom la Ousmane Sonko ak Diomaye war a njëkk a daal mooy li nit ñëpp a jàpp ne képp ko bàyyeekoo régime Macky Sall, et pas n'importe qui, je dis bien Mame Boye Diao dafa nekkoon directeur des domaines. Ca ba muy nekk directeur des domaines, Macky Sall moo toog mu ne la muy jot ci ay plaintes et complaintes yu bàyyeekoo ci foncier bi daanaka moo ëpp lu muy traité ci dossier au quotidien. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ci mbirum foncier bi am na ay problème. Mais tey lan mooy niveau de responsabilité Mame Boye Diao dans cette histoire là? Mame Boye Diao lan la ci am part de responsabilité ci li nga xam ne président de la République lui-même def na reconnaître na ko et wax ko, crier ko sous tous les toits du monde, ñëpp xam ko? Litige foncier yu fi am tey jii nii sous le magistère de Mame Boye Diao, mais dañ koy jàllale noonu sous perte de profit, bàyyi ko noonu mu jeex. Mais wax ji moom mooy Mame Boye Diao munut ànd ak nguur gii nii au moment où ay moromam yi nga xam ne amoon nañ ay niveau de responsabilité, ñi ngi leen di traquer, ñi ngi leen di embastiller, ñi ngi leen di indil ay jafe-jafe ci li nga xam ne nii moom nañuy woowe reddition des comptes, wala moom nañuy wax sell yoriñ goo xam te ne nii gu sell te wóor. Donc ce qui est sûr moom mooy mu dem foofu noonu, ñoom ñu cautionné ko, ànd ak moom tamit, ne leen leer na ne du mbir du ñu nangu muy nekk mbirum loo xamante ne nii ay làkk doom ak dóor doom la, du nekk tamit mbirum loo xamante ne nii wooy parce que léegi ñun la àndal, am na protection. Ñeneen ñi nga xamante ne nii kat sa waay ay adversaire nañ wala jàpp nañ ne sax suñuy ennemi nañ ci wàllum politique, ñooñu kat dañ koy digaale ak ñoom. Donc ce qui est clair moom mooy fu ñu toppee Lat Diop, fu ñu toppee keneen ak kenn, au même titre war nañ fa mën a woo Mame Boye Diao pour mu ñëw quand même wax ci lu tax Macky Sall doon wax ne lu jëm ci mbirum foncier bi moo am na ci ay problème, et ñu bëri tudd nañ Mame Boye Diao ci mbir yoo xam te ne ni ay mbirum foncier la.
Reddition de compte la ñu wax, waxuñu règlement de compte, ci kanam lay feeñ. Donc ànd ak Ousmane Sonko, ñàkk ànd ak moom, si vous devez aux Sénégalais, vous allez rembourser, n'est-ce pas, ou donner des comptes.
En tout cas moo ko waxoon de. Du ñu nangu Ku nekk ci nguur gee ba mu neex la tey nga daw di làqatu ji, foog ne mën ngaa làqatu ji si nguur gii.
Mais man gëm naa ni ñoom.
Waaye nag Mame Boye Diao bu defee nii transhumé ñëw, mais man ngeen ko nangul. Xam nga la moo tax fu Mamour Diallo daw dugg ak li fi xewoon yëpp, fu Aminata Touré daw dugg ak li fi xewoon yëpp, tey Mame Boye Diao bu duggee bu mu leen bett, ndax keneen ku dul moom it mën na doo dugg. Dañoo waxante dëgg.
Xibaar yi ma am, bëri na ay inspecteur impôt yu nekkoon APR yoo xam ne instant yi nii du yàgg ñu rejoindre.
Non.
Bëri na.
Bu mu leen bett.
Bëri na.
Bu mu leen bett.
Mais loolu.
C'est que nag defin bi moo ñaaw. Parce que tey jii bu ñu waxee reddition des comptes, ay dignitaires yu nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru président Macky Sall, ñoom ñëpp dañuy seetu seen ak yorin. Mënoo cee génne Mame Boye Diao, mënoo cee génne Aminata Touré, mënoo cee génne keneen ak keneen ak keneen bu nga xam ne tey jii ñenn ñi sax jot nañ ndombal tànk. Waa léegi est-ce que ñooñu tey mucc nañu ci reddition des comptes? Askan wi ñu ngi xippi seen i gët di xool. Am mbir mi dañu koy def règlement de compte, maanaam ña nga xam ne ñoom da lay wóor na seen ñoom jubóo ñu seen yoon nekku si, nanguwuñu ñëw dugg si seen yëf la ñu ko jagleel.
Mais suñu soxlaa
Ñooñu xool.
Mais suñu soxlaa seen compétence nag.
Compétence
Ñi nga xamante ni dañoo transhumé, ñoo rejoindre le pouvoir, su fekkee ni dañu am compétence boo xamante ni dañ ko soxla ci ñoom.
Mais ñoom dañoo njëkk a wax ne transhumant moom mënu fi am.
Moom lañ wax.
Parce que soxlawuñu kenn.
Ñoo ko wax.
Loolu ça a été très clair, ñoom ñoo wax loolu noonu.
Soxlawuñu. Ku yaakaar ne da ngay daw ñëw dugg, mucc nga, du am. Loolu lañ waxoon.
Day conforter également ce que dit Birahim Seck tey à la une de la Tribune. Parce que lii nii tey jii nii mën nañu pousser ñu penser ne véritablement fa ñu jëm ci mbirum reddition des comptes, c'est pas la bonne voie, ci ne am na ay nit ñoo xamante ne nii ils sont redevables, wala ci jàpp nañ ne am na yenn yoo xamante ne nii kat seen mbir war nañ ko lëj bët ba pare balaa ñuy xalaat naan wéy dañuy profiter ci moment yii ne wéy je soutiens le Pastef ak ñoom seen.
Waxante dëgg. Jamono ji nag yaakaar naa ne démb ci guddi ba léegi mi ngi taw. Banlieue bi moom kenn kenn mënatul génn. Ak Idrissa Diémé na si ñëw ci kanam ci journal bi. Banlieue kenn mënatul génn. Tëngéej moom waxaalew ma ko. Tëngéej canal ba fees na del barrage, niveau bu mu nekk ni ma su fa yegg. Te déjà ñun géej gi problème la, mi ngi xataraayu di ñëw ci kër yi. Ñu ne déeta waaye canal ba fees del. Am na si quartier yoo xam ne moom nit ñi génnewuñu. Mais nag Tëngéej moom wax fa dëgg neex Yàlla, man mënuma leen comprendre, ndax ñu nguur gu ñëw ñu am ministre, député yi bul comprendre, amuluñ ñu benn njariñ. Yéen waa Tëngéej, xippi leen seen i bët.
Très bien.
Politicien professionnel ya ngeen fa teg amuluñ leen benn benn njariñ, dara dara. Boo leen changé lii ngeen dund nii, bu leen taxul ngeen changé ba tey, doo leen mas a changé. Ba fi ñu toll nii, maire bu ñuy fal politicien la, maire bu ñu ci mënti teg politicien professionnel la, amaluñ ñu benn njariñ. Préfet Abdou Khadre moo fa ñëw, 3 weer la fa def, xaw ma 6 mois, parce que du politicien. Ñu gis dëkk bi soppeeku, ce qui veut dire que Tëngéej mën nañ ko defar.